Bokk na ca ñooñu yépp nag, ginnaaw jox ko ba mu jàll, day ñëw nag ci li ñuy wax maanaam julli ak joxe asaka. Waaye la koy jiitu mooy matal kóllëre. Xam nga fii ne bokk na ci ñàkk a baax mooy ñàkk matal kóllëre, parce que kóllëre suñu borom da koo def mu nekk lu sax ci nit. Ndax doomu aadama sax dana wax ni soo gisee saa yu mayee Yàlla ñu bindal ko bàkkaar, saa yu jaamu Yàlla ñu bindal ko tuyaaba. Lu war loolu mooy da ko kóllërante woon ak suñu borom ca ruuya. Yàlla da ko wax ne dama leen di ci àddina mun ko loo ma digal laay def, loo ma tere laay bàyyi. Loo tax kóllëre googu dox digganteem ak suñu borom nag, kon su ñëwee jëfe ndigal Yàlla bindal ko tuyaaba ndax dafa matal kóllëre. Su ñëwee def ak tere ñu bindal ko bàkkaar ndax dafa fecc kóllëre. Su ko defee kóllëre googu dafay sax ci diggante, da nga koy matal ba noppi nag nekkit ñu muñ. Ndax muñ gi mooy, waaye kañ lay muñ? Mooy bu lor amee wala tartar. Waaye xëy na basi nag la wax la ci teg. Kooku dafay wax ni bu fekkente nit ko dañoo ñëw ni ko diw faatu na, muy waxu sànni musóoram, bu dee jigéen, bu dee góor mu sànni mbaxanaam, sànni kaalaam, róoru ci suuf si, xotti ay yéreem, nit ñi téye téye, kenn mënu ko téye, ñu toog di ko seetaan ba mu dal door a muñ. Déedéet, xiinal basi la wax. Waaye xiinal basi maanaam waxtu wu ne kës rek acca nga ñun laa diw faatu, nga ni teg mu naqare la lool, say ngoñ toog. Waaye nga ne ah, Yàlla nag, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla kat mooy ki nga xam ne nag moonu moom te lu ko neex lay def. Acca boo doon jooy it muñ nga, ndax ba wax ci yëf yi ñëwee rek nga delloo mbir mi ci Yàlla. Moo tax Ummu Salama, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon, bi borom këram faatoo dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama borom këram faatu ci xare bi. Yonent bi ne ko da ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax loolu day soo ko defee Yàlla mën na laa wutal lu ko gën. Mun ka danaa ko wax de, waaye sama borom kër ba ni mu baaxe moom góoma ni dinaa am keneen ku mel ni moom. Daal koy wax Yàlla, ñu dox tuuti ab diir, Yàlla jox ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko jël ko soxna. Bi mu ko jëlee soxna, mu ni ko sa wax ja day gëmoon naa ko, waaye gën naa koo gëmaat. Mu ni ko lan? Mu ni ko ba ma waxee loola sama borom kër la muy baax baax, xam naa ni yaa ko gën. Gis nga mooy loolu. Moo tax kon mbir bu ne xës da ngay delloo mbir ma ci sa borom, loolu lan soxla. Waaye bu yooyu jàllee nag ca kon léegi ñooñu nag moom la ñuy wax nag, loolu mooy ak baax, nga julli joxe asaka. Bu ñëwee ci asaka nag, julli moom lu fi tegu la moom dafa gàll saw loos. Asaka nag muy mbir moo xam ni.